Dama nekk Kawlax, xale bi ñëw ni ma kaay wuyu sa papa Serigne Bachiru Mbakke. Ma daldi jóg solo ànd ak moom, ñu ñëw fekk ko mu toog. Mu ni ma toogal, ma toog. Mu ni ma ñun ñii fi ne xam nga lu ñu doon ci yow? Ne ko waaw. Mu ni ma lan la? Ma ni ko yéene wa jur. Mu ni ma du lool rekk. Mu ni ma gis nga sa baay Abdou Aziz a ngi toog, maa ngi toog, sa baay Ibra Ñas a ngi toog, sa nijaay Alaaji Usmaan Kan a ngi toog. Mu ni ma Alaaji Abdou Kan fexe ba dem sa kër maam Serigne Touba jële ma fa indi, dem sa kër maam Maodo jële fa Alaaji Abdou indi, dem ca sa kër maam Abdoulaye Niass jël fa sa baay Ibra Niass mi indi, jël Alaaji Usmaan Kan kole ñu ko. Mu ni ma damay lay laaj bii gis-gis kan moo ko am ci réew man keroog dama waar, ñoom ñëpp ngi toog. Mu ni ma soo gisee Alaaji Abdou Kan tabaxul ay building ci Kaolack, Yàlla ak entretenir nit ñu baax ñee tax. Mu ni ma ma nekk ci biir këram, Alaaji Abdou Aziz nekk ci biir këram, Alaaji Ibrahima Niass nekk ci biir këram, mu boole ñoog Ousmane Kane, lu mu soxla wax ko Ousmane Kane mu dem dox. Mais loolu nun fekke nañ ci dara, fàtte wuñu ko, parce que man jàng naa Kaolack, jàng naa ci Alaaji Abdou ca Kaolack, jàng naa ci Mouhamed Yahya ci Kaolack, bare na ku ma jàng ci moom ca Kaolack, parce que Alaaji Abdou Kan jur sama ndey. Bu ko defee yu mel noonu ay héritage la yu ñu war a préserver. Bu ko defee nit ñi nga xam ne amuñu responsabilité ñu téye seen gémmiñ, parce que richesse la, richesse la. Bu ko defee ñu téye seen gémmiñ, te mag ñi amul ku mënula wax ak ñoom, ndax dañu noble, seen noblesse ëpp na. Man xam naa ko parce que fu nekk laa jaar ak ñoom. Toog naa bés ci Fatick, parce que dama daan dem Fatick. Yéen xam ngeen ni Fatick ay wëllëre laa fa amoon, dégg nga. Daan nañ fa dem temps yi nga xam ni tournée kenn mënu ko def ci réew. Waat naa ci Yàlla ni nee ñu ku màgg am koo sant wala am koo sikk, waaw, parce que booba kenn mënul génn ci réew mi. Ma wax la ko, kenn ñemewul a génn, waaw, man rek maa ñeme woon a génn, waaw, parce que caaxaan baax. Yàlla àtte ma toog Fatick, maa ngi sol ni forog, ñuy préparer tant yi ci yor yor. Loolu kenn mësu ko gis. Ni suuti xale bi ni ma am na kilifa gu nekk ci bunt bi soxla la, ndeke Alaaji Ibrahima Ñas la. Ma dal di ñëw ak sama forog rek, mu ni ma solal sa mbubb. Ma dal di dem sol sama mbubb, parce que booba sol mbubb jafewu ma, ndax mbubb yu bon laa daan am, waaw, mbubb yi ma daan sol ku la ko jaay ci ñaar dërëm doo ko jënd mukk. Mu ni ma lii ngay sol, ma ni ko ah, aw ma leneen di ba ko dugal ñu dem. Ñu dugg oto ba di dem di dem di dem ba ñu àgg ci benn barab. Man xaw ma lu may doy barab ba, ñu fekk fa ñaari sang, ñu fekk fa Serigne Cheikh Mbacké, fekk fa Serigne Modou Bousso Dieng. Ca côté ba ca des ñu fekk fa, waaw, ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Abdoul Aziz, fekk fa Serigne Ndiassane. Côté ba ca des ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Seydou Nourou Tall, fekk nañ fa Serigne Tidiane Sy, Yàlla xam na ko. Ñu dajale leen ñoom ñépp nag, ñu soog di waxtaan. Daje nañ ci yoor yoor ba tisbaar. Man maa ngi toog rek parce que xaw ma lu ma fiy def. Ni suuti fekk ñu ngi noddu tisbaar. El Hadj Abdoul Aziz ne ah, ñun de nu ngi wax rek, waaye Cheikh na Tijani mi ngi ni bat rek. Ma ni ko dafa mel ni nag bokk ma ci. Ma ni ko loolu nag lu jar a xam, ndax nag philosophie Philosophie yi bokkul. Mu ni waaw, waaye nag sànni ci sa kàddu it aayul. Ma ni ko li ma ciy sànni ci kàddu de mooy rekk daje yu mel nii di leen ko nëbb njaboot yi. Loolu rekk laa ci xam. Daje yu mel nii di leen ko nëbb njaboot yi. Ndax bare na njaboot bu ko fekk te daf ci dëgg yàpp leen. Te yéen lañu am. Daje yu mel nii bu leen ci booleeti njaboot yi. Bu ngeen demee ba amu leen xalaat sax, ngeen nëbb kaamilu Alxuraan, dugg ci biir, ku ñu jël ci jukki jàng ko. Bu ngeen génnee kenn du xam lu ngeen fa wax. Waaye lii njaboot waru ko fekke. Ñu ni tekk. Haji Saytu Noor dal di tontu. Xam nga moom ba bi may bejjaaw xale bi lay wax. Ndax dafa tëxët. Mu jékki-jékki ni ah, xale bi de, man de li mu wax d'accord naa ci. Waaw. Xale bi de, man li mu wax d'accord naa ci. Man de d'accord naa ci li xale bi wax. Lii de bu ñu dajeeti beneen yoon, njaboot yi ñu bañ ko fekk. Ñu jël kaamilu Alxuraan ñu dugal ñu jàng Alxuraan. Haji Ibrahima Niass wax ni man de lii tax ma indi ko, parce que man dama d'accord ci philosophie. Waaw. Ba di leen yëgal nag ni maa ngi ànd ak moom. Yàlla xam na ko. Gis nga yu mel noonu, mën nga ko wax tudd jur daal, ndax dafay fekk sa pas-pas moo ca àgg. Nde xam nga ni budul woon loolu keroog ñu ni ma kii lu mu fi wax. Ah, waaye ñun ñëpp ñu d'accord ci.